Et leur liggéey yëpp, c'est pour le bien-être justement des populations de nos différents terroirs. Ñoom également ñu ngi masawu Bougane à travers bien sûr nos antennes. Et c'est important ñu souligner ko, parce que ñoom également ils font partie de nos partenaires ci cadre liggéey, parce que ñoom dañuy jox ay xibaar, ñun dañ leen di soxla également ci wàllu contenu yi nga xam ne dañ koy soxla. Donc ñoom également ñu jar a gërëm lañu, parce que Grand Jo moom du fi géej, du géej ci kër gi. Saa yu rombee fii taxaw nuyoo, continuer saafonteeg nit ñi, dem ba miinanteeg ñëpp. Et je pense que c'est important. C'est important.
Djibril Gueye nee na depuis Njàmbur Sine, nee na Mame Mbaye ñoo ngi rafetlu bu baax kàddu yi bu wet di la gën a jottali njaalu Serigne Cheikh Ndigal Sène Njàmbur Sine.
Ndeysaan.
Mu Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi si kàddu Serigne Bara Sène bu Dakar. Président Bougane Gueye Dany wóllëre Serigne Cheikh Ndigal Sène bu baax la. Gàmmu daaw sax teew na ak koor gi. Yàlla na Yàlla yërëm soxna Momy Seck.
Amiin, amiin.
Xare ko aljana.
Amiin.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na. Jibril Gueye jottali nañu ko. Mbay Karim si kër gi la nekk. Waaw, mu ngoog Mbay Karim depuis Thiès. Borom tës. Waaw, borom tës ñu koy ñu wax. Mi ngi noonu, cousine Alima Seydi à Grand Yoff. Elle n'a jamais vu Momy, mais daf ko bëgg lool. Après décès bi ba léegi elle est trop choquée. Voilà, ndeysaan, ñu bëri ñu ngi def ay témoignages. Ayca, tey kenn rek moo yëg ci tribune yéene kaay, muy président Macky Sall ba nga xam ne defati na. Président Macky Sall defati na. Li mu def moo di 4 weer daanaka moo des ñu yegg ci présidentielle yi, maanaam élection yi, làmb ju mag ji naan bëgg bëre bañ bëre. Donc làmb ju mag ji daal, arène nationale bi nga xam ne daanaka nag si la ñuy tànnee roi des arènes.
Waay.
Ah.
Waay.
Ki nga xam ne moo war a jiite réew mi. En tout cas 4 weer si des. Waaye président Macky Sall nag tas na gouvernement bi. Démb nee na jëwriñ yi, ministre yi, jaajëfal naa leen. Jaraa bootee sama mbokki bi li ñuy wax. Jaraa bootee, liggéey bi rafet na. Mais nag ku si nekk la nga nekkoon ndombal tànk bi jëlaat naa ko.
Téyewaat.
Jël Amadou Ba nekk sa ndombal tànk téyel. Moom ilimaani jëwriñ yi.
Waaw.
Premier ministre.
Téyel.
Ñu bëri doon xalaat ne Amadou Ba xanaa nag dañ koy tëbal.
Non seulement xalaat ko sax, mais ñenn ñi nee nañu carrément moom waratul nekk premier ministre.
Parce que est-ce que dina am
Na ko Macky Sall yeewi.
Est-ce que dina am jot?
Ah, est-ce que dina am jot lool la, mais est-ce que tam bu ko fi Macky Sall jëlee, xam nga premier ministre bu ñëw di nga def déclaration de politique générale. Politique générale normalement ci 3 weer yi la. Boo compter tey ci biir 3 weer yi la.
Est-ce que xaj na fi?
Est-ce que dina ci xej, sachant que quatrième mois bi da ngay dem élection présidentielle? Boo jógee élection présidentielle mois de février, deuxième tour am ñàkk am, le 2 avril di nga joxe nguur gi. Est-ce que finalement dina ko jar? Est-ce que loolu tamit calcul yooyu léegi nag mu des lu tax Macky Sall préféré bàyyi fi Amadou Ba en tant que premier ministre.
Loolu mooy laaj.
Peut-être pour éviter calcul yooyee, peut-être également pour teg ko ci yoonu commencer l'exercer pouvoir bi. Tout en sachant que nag pour Amadou Ba toog, il faut que askan wi woteel ko. Kon dara leeragul, mais buñ ko bëggee dugal ci benn posture présidentielle, foofu la problème bi nekk.
Ñaari casquette.
Parce que pour man peut-être loolu la doxalal, jàngal ni ñuy doxee doxale réew, jëlagum dossier yi. Man noonu laa ko jàppee, mais faloogul, askan wi mooy fal. Loolu na ko nit ñi comprendre. Macky Sall xamee na ko noonu, na nit ñi ñooy fal. Amadou Ba nekkagul encore président de la République. Est-ce que dina ko nekk, du ko nekk, mi ngi des ci askan wi. Waaw, c'est bon à
Est-ce que ñaari casquette yooyu mu war a boole, maanaam casquette ilimaan di jëriñ premier ministre ak casquette candidat bu Benno Bokk Yaakaar.
Dina compliqué.
Est-ce que Dina yomb?
Dina compliqué. Dina compliqué trop, dina compliqué, parce que boo xoolee moom ay urgence yi dañoo bëri. Déjà fan yëpp ñu ngi tudd grève bu travailleur collectivité territoriale.
Ñu ngi ci.
École baa ngi ni doogu ubbi ak problème yu dul jeex. Le front social ñu ngi commencé. Secteur yu bëri ñu ngi commencé yëkkatiku. Dund gi cher na, les denrées de première nécessité. Gis nga coow li jóg fan yi ci mbirum prix courant beeg yeneen ak yeneen. Te di nga déggaat à la limite yeneen yoo xam ne dalay won ne urgence sociale am na.
Léegi nag urgence yooyee, est-ce que premier ministre dina ko tal? Déjà que gouvernement bi, ni nga ko waxee, Macky Sall téye na ay ndomb tànkam ya mu joxe woon, téyewaatal ko boppam. Ña ngi koy jox, ñamu ko nar a jox ëllëg, ndax ñu bees la ñuy doon, ndax ñi fi nekkoon la? Bu dee ñu bees, il faut que d'abord ñu toog xam li fi nekk ci dossier.
Doy na waar.
Et loolu dafa bu moytul dafa nar a jël temps, au moins dina jël tuuti temps, tout en sachant que nag ñoom xëy na décision rek la ñuy jël, mais il y a des services techniques yoo xam ne ñoo leen wër. Mais est-ce que loolu dina doy pour valablement mën a jël ay décisions? Mais ce que l'on craint juste, c'est que gouvernement bii di ñëw nekk un gouvernement éminemment politique, un gouvernement disons de campagne électorale. Et bu boobaa fa la problème bi nekk, on risque de mettre entre parenthèses les urgences sociales yi nga xam ne ñoo fi nekk. Xaw ma nag ban alternative, ban subterfuge la Amadou Ba mën a def pour di jongler ci ñaar yi, parce que ce sera également très difficile. Et même ci activités yi muy def, partout on verra le candidat à l'élection présidentielle et non plus le premier ministre, ak activité bu mën a jiite.
Loolu lay wax.
On verra le candidat et non le premier ministre.
Moom la ñuy wax.
Waaw.
Casquette yooyu ndax dina yomb. En tout cas, Amadou Ba va encore diriger le dernier partage du gâteau avant l'élection. Tribune yéen kaay noonu la ko tuddee. Ndax nee na nag mbir yi séddaleem gâteau la. Gâteau d'anniversaire la ñu ko def, ku si nekk jël sa part. En tout cas, séddale gu mujj gi, Amadou Ba moo koy wéyal ba tey vers un gouvernement de campagne électorale, comme ni nga ko waxee. Donc yitte askan wi du nekk seen yitte, mais seen i yitte moo nar a doon nees mën a def ba toogaat ci nguur.
Kii falu, waaw.
Dana xaw a compliqué. Oumar Cheveux ma koy nuyu bu baax, nee na moom ñàkk na magam ji nii rek te mënu ko gëm ba léegi fi mu toll nii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Omar Cheveux moom, koo xam Omar Cheveux xam ne Omar Cheveux bu D-Média la, Omar Cheveux bu matinal la, Omar Cheveux bu tës la, ndax jigéen ñi saa su ne mooy tax ñu taaru. Donc Omar Cheveux nee na mënu ko gëm ba léegi. Roxee toog a fay moom wax fa dëgg neex Yàlla, fu mu nekk nii kenn mënu koo téye. Moom yaayam la, moom ca kër ga la bokk. Moo jiite Faramareen yi. Roxee toog a fay moom it ñu koy masaw, maa ngi gis message am noonu ba léegi kenn mënu koo téye fu mu nekk nii.
Message itam Mourtada Kane nee na waa gëm sa bopp la bokk, mais nee na 2 fan yëpp mi ngi kër Bougane. Mais wax dëgg Yàlla, seede rek lay def. Dëj bu mel nii moom mosu ko gis, mosu ko dund, ndax peut-être tolluwaayu ndaw si, tolluwaayu également borom këram, mais surtout seede yu rafet yi nga xam ne def nañ ko ci soxna si. Moom également di ci profito di jàll ñëpp. Ak sama grand Babacar Seck bi nga xam ne moom tamit Thiès la nekk, Pape Babacar Seck. Bokk d'ailleurs ci njabootu Idrissa Seck, njaboot biologique bien sûr, mais moom ku safoo Zik FM la, ku safoo Sen TV, ku safoo matinal bi la.
Waaw, lu am solo. Mamadou Gilaay depuis Sandaga, Mamadou Gilaay Ndiaye, sama xarit boobu nga xam ne temps yi daf ma bàyyi, moom it mi ngi massaw ñëpp. Modou peintre également, moom it mu ngi massaw, mu ngi dëkk ba Médina. Acca, yéenekaay yi ba tey, tribune yéenekaay, gouvernement boobee dinaa si ñëwaat, waaye massaw yooyee 24 heures après le rappel à Dieu de Momy Seck, kër Bougane Gueye Dany boo fa demee daanaka muy xarit, jigéen ñaale, àndandoo, naka noonu it njaboot gi, waaye nag ay ña nga xam ne ñoom la àndal ci arène politique bi, ñoom ñëpp fa la ñu dem wutali ngir nag wan ko ne naqar bi ñoo ko bokk ak yow. Daanaka loolu démb ñëpp gis nañ ko, dëkkandoo. Cité kër googu dugg fa sax jafe woon.
Am na benn dëkkandoo bu ma woo ma mbay bay ba xol ba tooy.
Ndeysaan.
Mu ne li ñu wax ci moom yépp gis na ko. Parce que en tant que dëkkandoo dañ ko jëflante. Te mu gis ci moom soxna su baax, soxna su tey, soxna su gëm Yàlla. Jàppale tam borom këram. Ñoom en tant que dëkkandoo, moom en tant que dëkkandoo, loolu la seede. Dafa wax ma mbay bay jooy.
Billaahi.
Nee na Bougane ñàkk na, Bougane moo ñàkk. Mais ñoom tam dëkkandoo yi ñoom ñoo ñàkk. Parce que moom ma nga seen biir, mais wonewu ko, jëfewu ko. Dafa mel ni ñëpp à la limite sax très effacé. Donc ba léegi ñu ngi koy ñaanal.
Malo Ndoye ñoo bokkoon classe, moom it gis nañu ko, jot naa message bi. Malo Ndoye ñu ngi massawu ñun ñëpp. Yaa ngi ko doon wax sànq, Simon Faye. Jàmbat yi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy jànkonte, te soo moytuwul jàmbat googee dañuy téye suñuy jàmbat ba élection yi passé, ñu doog a suñu boolu jàmbat yi ñu enu, dañu koy continuer di enu rek.
Dañu gis ko ñu yenni.
Élection yi passé.
Kenn duñu yenni.
Ñu yaakaar ne kon gouvernement bi di ñëw dinañu yenni. Mais lii ñu enu jàmbat yooyee mi ngi nii. Senelec. Mais Senelec kenn xamulu leen daal.
Wallahi.
Maa ngi gis Oumy Ndour, journaliste bu mag bi.
Porté combat bu am solo.
Porté combat bi. Rek man Oumy Ndour dama ko bëgg.
Daf ko yenu di daw.
Man dama ko bëgg.
Xaritu maam góor. Maam góor Ngom.
Man dama ko bëgg parce que daf ma neex.
Un combat très citoyen.
Mais nee na pétition la te képp ko am facture bu salé, yónnee ko ko. Mais kenn mënul concevoir. Facture ñaata million laa gis ci Facebook bi.
Waay.
Ñun suñu kër rek facture bi 200 et quelques mille la. Suñu kër gi nekk te ngeen kër gu ndax dama dem sama frère bi, non Pabis ko du ma ko tàyyi, dama koy woo. Xoola muy wax bay ñàkk si ku daan fay ay 30, 40.
Non mais Affaire bi dafa garaaw.
bu bare bay 50. 300 et quelques.
Affaire bi dafa garaaw. Gis nga, man sama facture fi ma nekk nii, maa ngi koy jot dimanche. Dimanche la waa ji doon wër di ko distribuer. Mais am na benn maire bu mu dajal, mu ne ko: "Maire, man de am na kër yoo xam ne bu moytul du ma fa dugg." Maire bi ne ko: "Ndax lan?" Mu ne ko: "Déet, facture yi ma gis nii, am na ci kër yoo xam ne ay facture 100 000 jëm kaw." Mais moom bay imaginer ci village.
Xoolal.
Facture cent et quelque, waa ji distribuer sax dem ba conscient ne lii ëpp na.
Da koy ragal a joxe sax.
Mais après tu te dis, facture cher yi fan la tegu? Fan la tegu? Ci lan? Njuumte. Machine bi mënul juumandoo ci ñëpp.
Wax fa dëgg neex Yàlla.
Xanaa bu juum amee kay ci benn wala ñaari nit la ci 20 000 nit ñoo jël. Mais juum sur le plan national.
Mais dama ne woyofal bi nag, yow facture nga wax de, woyofal bi nag.
Waaw, mais woyofal bi kay waxatu ma ko.
Woyofal dara woyofu di si.
Dugg naa ci woyofal bi, mais chaque jour dama stressé.
Man woyofal
Démb rek laa mujjee woote sama waa kër, ma ne leen: "Xool leen woyofal bi fan la toll."
Yow da ngay dugal 10 000, xoola.
Du taxaw.
Da ngay dem ñëw fekk mu commencé clignoter daal nii. Di la may rouge bi.
Du taxaw. Du taxaw.
Man chaque jour bu ma duggee sama kër dama naan di leen fay lamp yi, fay leen ventilo yi.
Di commencer économiser.
Fay leen lii, di xuloo ñoom, alors que xam naa ne jàmbat bi ñëpp.
Mais nag en toute honnêteté, j'ai l'impression que am na lu Senelec waxul nit ñi.
Nañ ñu expliquer.
Am na tam lu gouvernement bi waxul nit ñi. Parce que xam nga dañ ne woon prix de l'électricité dañ ko subventionné. Dañ ko subventionné. Man awma ci preuve. En toute honnêteté awma ci preuve, mais j'ai l'impression que li gouvernement bi doon subventionné courant bi daf ko wàññi. Dindiwu ko, mais daf ko wàññi. Par exemple, fu mu doon subventionné 1000 francs, 100 la fay dugal. Ce qui fait que nag 100 boobu Senelec da koy fayeeku ci consommateur bi. Donc yow boo doon fay peut-être 1250, état bi tegal la ci 1000 francs muy 2250. Léegi état bi bu fekkee ne rocc na benn 100, mu des 100, maintenant tu paies 2750. Parce que 100 ba ñëwul, yow yaa koy fay léegi.
Ñu expliqué ñu.
Mais kenn waxu ko nag pour des raisons peut-être électoralistes, parce que ñu ngi ci contexte électoral.
Moo tax it gis nga.
Mais man de impression boobu laa am que subvention état bi moo wàññeeku, Senelec di ko jële maintenant ci consommateurs yi.
Moo tax it na pétition bi sénégalais yaa ngay signé rek de.
Bu dee loolu de, c'est vraiment très dommage.
Man de bu ma gisoon pétition bi sax signé fu mu ne.
Mais nañ ko wax nit ñi mu leer.
7000 signatures pour le moment nii. Biñ démarré pétition bi rek 7000 signatures. Man ku ko gis na ma ñëw rek abal ma signé.
Man de Na ma jox fiche, man tam ma wër wër.
parce que li ñuy dund moom. Damay wëri sax uti ji ñu nga xam ne dañuy signé tamit. Comme ni ñuy parrainé nii. Parrainage yi nii dañuy créer leen ay fiches yu nga xam ne pour pétition bi la. Contre Senelec ak njëkk yu cher yi. Jàppaleen ci rek.
Doy na waar de.
Waaw, ni ñuy uti ji ay signature, ñun signature pétition la ñuy ut pour contre njëkk yu cher yi. Senelec nañu expliqué. Présidentielle février 2024. En tout cas Ousmane Sonko ma nga xam ne dañ ko bañoon jox lii di fiche ba. Mu dugal recours, la Cour suprême reste toujours inéligible et non électeur. Sonko plutôt. Sonko reste toujours inéligible et non électeur. Kon ba fii ñu toll nii, Ousmane Sonko mënul bokk ci élection yi. Mënul nekk candidat. Maanaam mënoo voté ji. Te mënuñu laa voté. Ndax mënoo nekk candidat. Cour suprême la mu bëggoon dàqal na ko ko 72 heures yu nga xam ne ni wàllu màngaan gi 1682 ci ay doomu aadama bawoon nañ fii ci Sénégal ngir dem Espagne. Démb rek 499 migrants teer nañu, mbëkk nañu, yegg nañu. Mbëkk mi nañ ci wax. Si moom mbëkk mi nañ ci wax.
Ah.
Ña ngay mbëkk rek de.
Beneen jàngoro la de. Xam nga bii tamit beneen urgence sociale la. Beneen urgence.
Waaye day bokk ci jàmbat yi dem ba kii ba après élection yi rek.
Parce que li war a mën a téye ndaw itam fii, gouvernement bi moo ko war a liggéey, état bi moo ko ci war a liggéey, askan wi yëpp, mais gouvernement bi na def wàllam.
Ah, nañu waxante dëgg. Le quotidien yéen kaay ne prochaine équipe du PM, un gouvernement de combat. Xam nga comme bi passé combat la woon.
Waaw.
Combat contre la vie chère.
Gouvernement bu niroog Amadou Ba.
Moo ma jaaxal. Macky va renforcer son candidat. Dafa mel ni gouvernement ba ñuy teg. Ah, équipe bi war a dem sur le terrain rek ngir battre campagne. Pour Amadou Ba. Doy na waar de.
Directeur de campagne la.
Directeur de campagne bi la. Ci la Cour suprême enterre le rêve de Sonko. Kon nag dafa mel ni xalam demoon na bay neex gum ko dokk. Direct News nee na Macky dissout le gouvernement, tas na gouvernement bi dafa mu nekk nii. Vers une équipe électoraliste, mooy li ñu doon waxtaanee sànq rek. Équipe bu nga xam ne daanaka nag campagne électorale bi ñoom li ñuy def ba am ndam rek moo leen tax waaye duy tey askan wi. Direct News mooy wax ba tey de, du samay kàddu. Nee na 4 weer moo des ci présidentielle bi, gouvernement bu yees la ñu fës keenee taxawal. Dakar, Touba, Mbour daanaka dinañ leen bàyyi xel kat, ndax nag poids électoral ba fa ne. Poids électoral bu nekk ci Dakar, Mbour, Touba moo tax gouvernement bi di ñëw Ñoom dinañ ci gis seen bopp. Dinañ jël seeni doom dugal leen ci.
Dugal leen ci.
Ñun waa Tëngéej nag.
Yéen tal leen di wut couvert. Yéen a ngeen waroon wut pétition sax pour.
Wax nga dëgg, yéen waa Tëngéej nañ préparé.
Ay couvert.
Xam naa instant bi defee pétition bi nu faale. Mais gouvernement bi di ñëw nañ uti jaay signature Tëngéej pétition ngir lu tëj suñu canal bee, waaye it suñu chantier boulevard Maurice Guèye bee lu ko yeggal. Nañ waxante dëgg, chantier boo xam ne ñaataat.
Ak président mu toll ci màkkaama.
Billaay Tëngéej.
Wallaay.
Li mu tekki. Quartier UP yi nga xam ku daan bëgg dem fu nga bëgg rek ne week-end jot na. Nga ne Tëngéej nga jëm. Wax ñoon ay Dakar de, déedéet.
Joxuñu cër Maurice Guèye de, xanaa xamuñu cosaanam.
Tàkkusaanu Tëngéej dañ ko daan wax, xuma tàkkusaanu Ndar de, mais tàkkusaanu Tëngéej.
Tëngéej.
Tëngéej ax na mu meloon. Léegi Tëngéej boo fa duggee,
Da ngay yàqamtee génn.
Da ngay découragé sax. Da ngay découragé. Macky certainement va prendre cette donne en compte, maanaam séddale boobee Dakar, Touba, Mbour. Avec une posture ambiguë, les ministres frondeurs vont-ils rester dans le gouvernement? Mën nañoo rester nag, wax fa dëgg neex Yàlla. Bu fekkee yow gouvernement électoraliste la ñuy wax wala équipe électoraliste, est-ce que suñu ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi nekk ay ala acti dinañ fa def?
Mais frondeurs yi kan la à part Aly Ngouille Ndiaye?
Moustapha Diop.
Waaw.
Waxagul.
Mais Ñooñu moom na la leen duñ ci bokk.
ñooñu ne woon candidat la. Ndax lan? Xam nga gars yi am na fu ñu leen téye.
Àndatuñu ak borom kër gi. Ah, mooy que borom kër gi récupéré.
Non, Aly Ngouille Ndiaye moom kenn du ko consulter moom. Nee Aly Ngouille Ndiaye gëj nañ ko dégg, est-ce que nekk ñu négocier boo wax moom ba pare?
Ah, du nee nañu retiré na fiche parrainage, non?
Grave, mën na ko.
Retiré na fiche parrainage ba jot na ko, wone na ko, fësal na ko ci photo.
Bu gars yi waxee moom te mu delloo fiche bi wala mu maye ko. Retiré moom xam nga signé wul dara. Signé wul dara.
Gaw ma ko.
Mame Boye Diao, est-ce que c'est que man dama gëj a dégg Aly Ngouille Ndiaye, xaw ma nag ndax gaañee ngi ci waxtaan wi suuf wala.
Non.
Ndax dafay camper ci position.
Waxtaanu suuf ñàkkul ci ku xam Macky Sall. Waxtaanu suuf ñàkkul. Directement ou indirectement ñàkkul. Parce que déjà gis nga ñu bëri ñoo xam ne nee nañu dem nañu seeti Aly Ngouille Ndiaye. Je me rappelle de ce jeune là, moom nee na wax na ko ne carrément man li ma gënaloon mën nga ñëw bokkaat soutenir Amadou Ba. Donc bu Macky Sall waxut ak ñoom directement, am na seeni ay jegeñaale, seeni ay nit ñuy waxtaan ci suuf. Mais gëw ma ne, ah, kon dina ma jaaxal boog. Gëw ma ne muy Moustapha Diop, muy Aly Ngouille Ndiaye dinañ dellusiwaat soutenir candidat peut-être, mais comme politique la moom.
Mais ñi ngi doon xaar benn coalition boo xam ne Aly Ngouille Ndiaye la, Boun Abdallah
Boun Abdallah Dionne.
Waaye Aminata Touré.
Aminata Touré gëw ma ko.
Ñu xoola su ma nee la ñu ña nga ca waxtaan wa rek, ña nga ca waxtaan wa da nga koy togg de.
Aminata Touré gëw ma ko.
Te boobu coalition bu taxawee te Amadou Ba dafa dara am problème.
Xanaa kay ànd bu naree am en cas peut-être de deuxième tour, bu dee kenn ci ñoom jekku na.
Kenn na ñu des ñëw ànd ak
Mais nii moom ku ci nekk sa cëgalu guy nga yor.
Anta Babacar Ngom démb gis nañ ko fii tamit. Ci ñëw na moom papa ji Babacar Ngom ci Sedima ñëw jaale si. Anta Babacar Ngom moom relève la woote. Nee na relève bi assuré fu mu nekk ni ak ndaw ñi fi nga teg sa tànk foofu la. Anta Babacar Ngom mi ngi def moom it mi ngi ci campagne bu am jom. Ay ci yéenekaay bi daal dina si dikk ci refus de donner donc des parrainages. La Cour suprême rejette la demande de Ousmane Sonko. Ba tey nag nee nañ taskatu xibaar yi ñu ngi wéy di jooy ki nga xam ne mooy Momy Seck Gueye, ndax nag gis nañ taskatu xibaar yi ni ñu taxawoo des médias, bàyyi ñu wéet benn yoon. Paate bu Walfadjri ñoom ñëw nañ fi si jour bi, maréchal ñëw nañ fi, jot nañu sax jokkoo, ñëw nañ fi def jël fi ay témoignages yu am solo. L'Observateur nee nañ remaniement bu mënta yàgg, bu mënta ñàkk fii ci gouvernement bi. En tout cas Amadou Ba deux la ñu wax, parce que nag moom la président Macky Sall ne ko sa ndombal tànk yow rek dama koy bàyyi yow, waaye ñu des ñëpp nañ tekki. Kon nag Amadou Ba 2 en téléchargement fu mu nekk nii, les contours de la nouvelle équipe gouvernementale, yéene kaay ba mu nga ciy dikk. Dikk na également ci fiche bi nga xam ne dañu ko bañal kii di Ousmane Sonko, maanaam mandataire am. Nee nañ nag loolee Cour suprême daanaka daf koo dëggal. Fin de rêve pour Ousmane Sonko, moom la wax suuf soit di ko wax. Le procureur général, la DGE a outrepassé donc ses prérogatives. Il y a violation fondamentale du droit selon de maître Ousmane Sonko. Monsieur le Président, il faut faire cesser cette violation. En tout cas avocat yi Ousmane Sonko ñooy wax, ñooy jàmbat, nee nañ violation dafa am ci mbir mi. Maître Ciré Clédor Ly nee na nous avons tous été assommés. J'ai été obligé de m'approcher du greffier pour lui demander ce que le juge a marmonné. Non, Yàlla baax na. Kii tam candidat la, Mouhamadou Ben Diop se dévoile présidentielle 2024.
Xanaa déet kay.
Waaw, Mouhamadou Ben Diop candidat la. Le Point yéene kaay dafa ñëw ci loolee, la Cour suprême déclare la requête irrecevable.
Nee nañ kon Ousmane Sonko da ngay xaar élection yi, mënoo bokk. En tout cas, Le Point yéene kaay loolu la wax. L'Info yéene kaay: Sonko perd la bataille du parrainage. Kon nag ku amul xeexum parrainage moom, wax fa dëgg ne Yàlla ni ngay bokkee dina jaaxal nit ñi torop nag. Libération d'Aliou Sané bu F24, Y'en a marre, ñoom ñaa joxante nañu loxo ngir xeex. Nee nañu nag kii nga xam ne moom moo di Aliou Sané, nañu ko jàppee tegu ñu ko fenn. Démb ma leen janoo taskatu xibaar yi, ñoom nee nañu am na beneen façon xeex bu nga xam ne ñu ngi ci di ko togg, ndax na mënuñu saa buñ demandé manifestation yi ñu tere leen.
Ñu tere leen.
Ñu ngi tëgg leneen.
Juróom-ñetti yoon d'ailleurs.
Juróom-ñetti yoon.
Ñu leen koy bañal.
Ñu leen koy bañal. Ñu ngi tëgg leneen loo xam ne nii ca xeex ba la. Vox Populi: requête contre les refus de la DGE. Donc Cour suprême, surprise des avocats de Sonko après le niet du juge Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement. Sànq rek ñu ngi ciy wax. Moom keroog bu mu fi ñëwee, mu ne DGE li mu def nii ci yoon la ko teg. Mais nit ñi xamuñu. Mais ñoom politiciens yi xam nañ, avocats yi xam nañ. Peut-être communication, manipulation moo fi nekk.
Moo fi nekk.
Mais xamante nañ, xam nañ li DGE def noonu la. Moom analyse politique bu mag la, mi ngi nekk France en 18e arrondissement. Mu jaaroon fi rek récemment, maanaam week-end bi passé sax.
Ndeysaan.
Ñëwoon na fi. Il dénonce une décision renversante. En tout cas, maître Ciré Clédor Ly: nous étions abasourdis. Il y a eu un revirement de situation à la dernière minute. Waaye Boun Dionne mii dellul ginnaaw de. Vox Populi nee na Boun Dionne jàkkaarloo nax Amadou Ba fu mu nekk ne nekk yow loo ma jaay ma jënd.
Mi ngi commencé yóbbante galgal.
Yóbbantewul galgal ji, kii wax maa cabaxal.
Ah bon? Day bëre.
nooju Tequm biir xattar bi lépp la yóbbante. Ndekete Boun Dionne nii mi ngi ci Boun Dionne nëbb nañu boppam woon de.
Ah mais bun ko xam ba muy nekk premier ministre, mais nga xam ne am na tuuti caay-caay politique. Bi mu fi nekkee premier ministre, mais crise yu bëri moo ko réglé en tant que premier ministre. Yaa ngi fàttaliku santé bi, yaa ngi fàttaliku njàng meeg njàngale bi, yaa ngi fàttaliku étudiants yi ak seeni ay bourse. Mais crise yooyu yëpp ci loxoom la jaar.
Mais Boun Dionne dañoo nëbb boppam.
Mais bu ñëw mu taxaw. Bu ñëw mu taxaw.
Fu mu nekk
Du yegg sax ci président de la République, ci moom lay lépp di trouver solution.
géré.
Wallahi.
Boun Dionne nee na j'ai gagné toutes les batailles électorales.
ay réunion ki Concertation, négociation ba xaaju guddi. Boo fa jógee rek ñu ne gongo.
Xam nga moo taxoon ñu naan Boun Dionne n'est pas politique, moom liggéey rek la xam.
Technocrate la.
Man bi ma déggee sax keroog ñu naan dafay Ma ne leen Boun Dionne wax fa dëgg dafa sedd ci politique, mais daf maa bett.
Mais am na caay-caay politique de.
Mais Boun Dionne mi nëbb na ma boppam.
C'est l'un des meilleurs, sinon le meilleur premier ministre de Macky Sall.
Nee na j'ai gagné toutes les batailles électorales auxquelles j'ai pris part. Ce n'est pas le cas de tout le monde. De tout le monde boobu xanaa mooy Amadou Ba ba nga xam ne ñëpp nee nañu mosul gagné dara.
Këram sax dafa ñëw fa.
Këram sax dégg naa dafa perte, ñëpp voté luñ ko.
Këram Parcelles Assainies. Waaw, loolu tamit da koy topp. Loolu lañ koy ñu bëri di reprocher. Boo demee ba sa base fañ la xamee comme base politique mënoo fa am victoire. Kon yow finalement est-ce que di nga mën a toll foo xam ne da ngay laaj réew mi?
Ku mënul gagné sa koñ ba di nga gagné ci réew.
Waaw, loolu la nag.
En tout cas Boun Dionne nee na man deuxième tour jot ma war a mën a dem soutenir kii nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Xalaatuma ko, du ma wàccu di lekkaat. Benno Bokk Yaakaar maa ko suur.
Parrainage.
Pare naa ci. Je ne retournerai pas au sein de Benno Bokk Yaakaar. Waxu politicien la wala waxu koo xam ne ñëpp ci dëggu lañ ko xamee.
Ku ko gëm yow la engagé.
Waxu politicien ko gëm yow la engagé, waaye moom daal nee dootul dellu.
Parce que après ñoom ci seen bopp ñooy dellu si na laan politique moom il ne faut jamais dire jamais.
Jamais.
Waaw, bul ne mukk ci politique.
Nee fu mu nekk Président Macky Sall ay ministre lay wër.
Ñoom ñoo la koy fàttali.
Fu mu nekk à tout moment yow si moom mën nga nekk ministre.
Kii wërul de.
Ah.
Ma mbay kii.
Day tëgg.
Na la wóor ne 95% de ce gouvernement.
Xam nañu, xam na ba pare.
Tur yëpp bind nañ leen ba pare.
Nii nii nii.
Nii nii nii.
Kon Macky Sall fu mu nekk nii pare Ñun ñoo fi nekk di wax nii kon.
Moom nekkul fii di wër de. Ñun ñoo fi ne di wax rek. Mais moom pare na de, xam na li muy def. Ña muy fal bu dee 10 personnes, neuf ya am na seen tour déjà ci liste. Te amaana sax wax na ak ñoom ba pare.
Doy na waar de, doy na waar de. Debout, débouté donc par la Cour suprême, Sonko si loin de la présidentielle. Kon nag mooy xibaar bi nga xam ne ñoom waa Pastef moom la ñu dalloo démb. Le président dissout le gouvernement, le premier ministre Amadou Ba maintenu. Waaye Dakar Times nee na kii di Boun Dionne waxati na: je suis candidat parce que la patrie passe avant le parti. Gisoon nañ ko fi woote woon bi muy doog a toog, n'est-ce pas? Waaye mujj gi gaañ ñi dañ doon laaj seen 400 000. Dakar Times, politique, Boun Abdallah Dionne: je suis candidat parce que la patrie passe avant le parti. En tout cas Boun Dionne de mi ngi commencé wane boppam. Boun Dionne mi ngi commencé wane boppam.
Bee boo ngeen bàyyi ko xel nag.
Mais wane boppam en reprenant les mêmes propos de son mentor ou son ancien mentor.
Ah.
Parce que lii Macky Sall ko théorisé woon.
Kon wax waxeet kon lu wax bi lu bees.
La patrie passe avant le parti.
Fëgg jaay la. Fëgg jaay la nag, waaw. Fëgg jaay la nag.
Bu mu ko reprendre ci wàllu googee. Sinon ñi koy ne moom ak Macky Sall mënuñoo tàggoo, politique am lay continuer wala boog ñoom réeroo wuñu, ñoom lay jox dëgg.
Gis nga de. Opération ñibbi si Parti démocratique sénégalais. Karim Meïssa Wade annoncé na ne kon Mayoro Faye dikkaat na.
Waaw.
Comeback de Mayoro Faye. Ñun nag comeback Karim Meïssa Wade dañuy xaar.
La ñuy xaar ba léegi.
Na ñibbi si réew mi. Karim Meïssa Wade, yéen waa PDS, bu leen ma waxati le 15. Parce que man ku ma ci wax ne ma non, le 15. Le 15 Karim Meïssa Wade ñibbi si nii def le 15, le 15, le 15 ba élection yi passé.
Bu yàggee 15 yi jeex de.
Barça wala Barcelone, les arrivées donc de pirogue partie du Sénégal chancé en Espagne. 1463 yi nga xam ne nii wàcc nañu sa Espagne si diiru 3 fan.
Ci Yàlla.
Sénégal.
Ñëpp jógee Sénégal.
Ñëpp dem nañu. Ana
Mais amaana ñëpp duñu doomu Sénégal.
Ñëpp duñu doomu Sénégal. Ma xool Odia. Ma koy nuyu bu baax nag kii sama waa ji waay waa Thiès bi, Habib Niang. Tey rassemblement bu mag la woote sa Thiès. Habib Niang moom mi ngi ci parrainage yi ba léegi.
Mi ngi xeex li mu mën de.
Mi ngi def lu mu mën nag, wax ko dëgg neex Yàlla. Def na lu mu mën en tout cas, wàccoo naa président Macky Sall, liggéeyal na ko de. Waaw, liggéeyal na ko nag wax dëgg. Ayca Odia, fu mu génne moom moo di.